Am solo ci côté Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall, oui.
Doon koo xamante ne mën nañ ko tuddee ab morne ci wàllum politique.
Moom Pape Djibril.
Moom Pape Djibril Fall, parce que man dama gisul lan mooy li nga xamante ne tey jii prouvé na ko ba daal di ber yoonam. Gis nga, Sénégalais bu ñu la nee yow la rek, da ngay xool lan moo tax nit ñi bëgg ma.
Le pourquoi.
Le pourquoi nit ñi bëgg ma. Parce que moom mooy def sa grandeur. Bu fekkee ne da ngay toog ci table, ci plateau, di analyser, nit ñi di la bëgg foofu. Lan nga war a transformer wala war nga war a mën a yokk ba ñooñu tey jii nga xam ne dañ laa bëgg, ñu continuer bëgg la ca la nga xamante ne loolee ngay liggéey. Mais nan nga ko war a defee? Da ngay seetlu dañoo tolloon jamono joo xamante ne tey jii nga critiquer Ousmane Sonko, positivement, négativement, dafa am impact ci ñaari yëpp. Yow yaay choisir nag lan moo tax ma exister, doon ki ma doon, kan moo ma ko def. Mais entourage communication chaque fois day baax ci loolu. Ku mel ni Pape Djibril Fall, doon ko xamante ne jeune nga, nit ñi bëgg la, naw la ci sa discours bi nga xamante ne da nga koy tenir. Am na loo xamante ne poids boobu nga am, da nga koy téye ci naka nga ko mën a téye. Te dafa am loo xamante ne gis naa ko wax au niveau di local am bi nga xamante ne fa la juddoo, mooy Caajaay.
Caajaay.
Gis nga Caajaay boobu, moom Pape Djibril Fall dañ faa am histoire, taarixu politique dañ ko faa am.
Lan mooy taarix bi?
Ñoom maamam presque ci ñu doon, booy seetlu ci ñu doon politique Caajaay, ñi ci gënoon fës da cee bokkoon.
Moom maamu Pape Djibril.
Moom Pape, moom maamam. Moom Pape Djibril Fall.
Kon Politique bi da koo doon.
Da koo doon, mën nañ ko koo wax. Loolu nag boo gisee ma wax la loolu. Dafa am loo xamante ne tey jii dama yaakaar ne basam bi fa la njëkkoon waroon njëkk a commencé. Maanaam boo demee bay politique, bu ko indi au niveau national. Dafa am foo xamante fa la waroon njëkkee, moonam base am Caajaay, ba am fa benn impact bi yee la nga xamante ne tey jii maamam jaaroon na fa, mu jéem faa jaar ci wàllum poids, ci wàllum électorat, ba commencé ñor xom. Maanaam dafa waroon njëkkee ci li nga xam ne moo di mairie Caajaay bi. Bu fekkee mën na dem politique, mais moom dafa tëb rek commencé attaquer Ousmane Sonko. Waaye ki taxoon nit ñi di la tàccu parce que da nga ko doon apprécier, boo xëyee un bon jour nit ñi di ko bëgg di continuer, yow nga bëgg a bañ kooku, yaakaar naa ne yow yaa daaneel sa bopp. Nga war a xool nag bi may dem ci Assemblée nationale, lan moo ma yóbbu woon Assemblée nationale? Nga dem ci élection présidentielle, la nga amoon ci Assemblée nationale, xaaj xaajaat bi sax amoo ko. Nga gis ne yaa ngi commencé wàcc. Lan moo war a doon position bi? Ndax ñii nga xamante ne tey jii dañoo wor, parce que war laa ko mën a tuddee, ku ci mel ni Barthélémy Dias. Boo demee ba toog naan Ousmane Sonko nañ soutenir Khalifa Sall mu am benn mandat, parce que yow amaat nga yeneen saa su ñaari mandat, loolu du waxi dof. Nga xamante ne kooku dem tey jii nii dem na ba wor ñi nga xamante ne ñoo di Yewwi Askan Wi. Ñeneen ña nga xamante ne taxaw nañ ne deuxième tour lañ bëgg a dem, ñeneen ñi nga gis ne représenté wuñu dara, te yow da ngaa bëgg a fësaat, nga dem bokk ak ñoom ab liste, nekk ca septième position. Te su boobaa man xaw ma lan lay liggéey, parce que toog ci plateau en tant que journaliste laa ko xamee woon. Mais tey jii ëllëgu Pape Djibril Fall, lan moo mën a fësal communication? Day delluwaat ci plateau yi. Est-ce que dina am temps boo nga xamante ne à chaque fois plateau boo dem da ngay fësal sa programme? Li ko waroon gënoon mën a may sens tey ci la Anta Babacar Ngom nar a taxawee Assemblée nationale, nar a taxawee discours am, ana lan la ñuy xaar ci moom, lan moo nar a nekk discours am? Tey ji Pape Djibril Fall, la mu doon wane ci Assemblée nationale, nit ñi di ko gis di ko naw, tey ji perte na ko. Fan lay taxawati ci kanamu Sénégalais yi di wane preuve, di wane ne moom lii la bëgg a jëmale, lii mooy programme? Yaakaar naa ne loolu ñàkk na ko tey ji nii. Kon ëllëgu politique gu Pape Djibril Fall, waxuma ëllëgu politique am parce que amatu ko, ëllëgu liggéeyam la lay xam ne sax lan lay doon, ndax day dellu ci plateau yi wala leneen la na doon. Mais en tout cas ci wàllum politique fi ñu toll nii, yaakaar naa ni yéeme na pour ñoom de. Est-ce que duñu dem toog dem xool leneen la nga xamante ne dañ koy def?
Ndeye Astou.
Oui,
Cheikh Abdou Mbacké kat nee na honorable Ndeye Astou.
Loo wax nii?
Barke Yàlla.
Nga ni ma?
Man nag boo demoon moo ma doon gënal Anta Babacar Ngom dem, wax dëgg Yàlla, wala ngeen jàkkaarloo.
Ñu jàkkaarloo.
Waaw.
Maa ngi moom. Aïcha, voté leen ma. Voté bi mooy abonné leen, tapoté tey partagé, loolu mooy voix ay. Aïcha, voté leen.
Like information yi, ndax amaana boo demee fee dootoo am jot pour joxe
Voilà, mi ngi noonu. Aïcha, Pape Djibril Fall, ci moom la ñu daal di desandi woon. Ñu gis ni moom Pape Djibril, fu mu commencé woon, fi ñu ko daan njëkk a gisee wala sax fi mu gën a fësee woon, bokkoon na ci émission boobu nga xamante ni moom ko doon def, muy jàkkaarloo, di ko chroniquer. Nekkoon nag chroniqueur bi nga xamante ni tout le temps dañ ko daan bàyyi xel. Boo gisee ni bu daan def émission, bu ci xëyee suba yi, réseau yëpp dañ koy dagg dugal ko ndax pertinence am, ndax dëgguteem ci li nga xamante ni moom la doon def. Moom nag ba mu bàyyiwee loolee dugg ci yoonu politique, ni moom mooy les serviteurs. Gis nañ ni les serviteurs sax ba mu ci nekkee, wax dëgg neex Yàlla, amoon na député muy moom, wax dëgg Yàlla. Mais nag Pape Djibril, fi muy jiw ñëw, fi mu juumee mooy man li may wax tout le temps, loolu laay wax. Pape Djibril dafa daal di wadd te ñorul. Xam nga garab boo gësamee am na yoo xamante ne du ñu ñor waaye dañuy wadd. Bokkul ak bi ñor tàbbel boppam.
Donc biñ naan li bi ñu gësam mu wadd ak bi ñor tàbbi bokkul. Donc Pape Djibril amoon na avenir politique bu ama am solo, parce que man Pape Djibril, li ma doon wax ni futur Sonko la. Pape Djibril, ci ay analyse am da ngay gis ni kii nit ku am pertinence la. Te am na ay xel mu ko Yàlla may boo xamante ni dafay analyser les choses. Donc nag dafa daal di dem dugg ci guuta. Dugg ci guuta gi mooy dem ci coalition bi nga xamante ne tey kenn nawloowu leen, ñoom ñi nga xamante ne ñooy Sàmm Sa Kàddu. Ka créé woon tur bi sax di Déthié Fall, xam na ni dem na ba xam ne ñii sàmmuñu seeni kàddu, moom mu bàyyi leen fa dem ca ña nga xamante ne ñi ngi sàmm seeni kàddu. Donc Pape Djibril nekkoon nit koo xamante ne Sénégalais yi bëggoon nañ ko au début, mais nag ca lañ ko gën a bëggee woon sax, mën naa ne du ci politique, mais ci chronique bi nga xamante ne nekkoon na ci, nekkoon chroniqueur bi nga xamante ne ñëpp dañ ko doon bàyyi xel, ca noonu lañ ko gënoon a bëggee. Mais amoon na avenir politique quand même. Ah, parce que nit la koo xam ne da nga ko daan déglu, fan ko ci ay propos et tout. Donc man daal li ma jàpp ci Pape Djibril Fall mooy fi ñu toll nii dafa damm carrière am. Li tax mu damm carrière am mooy dafa ànd ak ñi nga xamante ni dañoo daanu ba pare, mu dem di ànd ak ñoom. Te ku ànd ak koo xam ne dafa daanu ba pare, bu ñuy daanu duñ la fa bàyyi, dañuy daanu waale ak yow. Surtout nga nekkoon député, surtout nga nekkoon député, nekkatoo député. Pour lan? Parce que da nga nekk ci position bi nga xamante ne tey jii nii septième position nga nekk, septième position, te moom pourtant nekkoon na député.
Nekkoon na député.
Troisième place yelloo woon na ko. Wala cinquième place bi nga xamante ne Déthié Fall yi nekkoon na fa, yelloo woon na ko. Mais da nga gis ne dañ ko sacrifier, maanaam ñoom ci seen biir dañoo sacrifier ci seen biir, parce que Barthélémy Dias da doon xool nu mu sauver powam, Bougane Gueye Dany da doon xool nu mu sauver powam, ki nga xamante ni mooy Thierno Bocoum, Anta Babacar Ngom laa ne woon par la force dafay nekk député, parce que parité bi moo tax dañuy respecter parité bi. Mais Pape Djibril Fall, lu ma la ci mën a wax ba mun la ci wax mooy fi ñu toll nii kenn xamatul lan lañ lay woowee. Nekkatoo honorable, nekkatoo chroniqueur, fi ñu toll nii yow lan nga ci biir réew mi?
Pape Djibril Fall.
Da ngay delluwaat ginnaaw, continuer sa chronique, utaat sa base politique fee ca fi ko Khalil waxee, mooy sa dëkku maam bi, wala da ngay demaat bokkaat ci mouvement, wala da ngay, en tout cas ëllëgum politique bu Pape Djibril Fall fi ñu toll nii man dafa fulu ci man, ndax dafay ñëwaat ak doole, ndax dafay dee ba faaw. Loolu yëpp war na nekk ay questions yoo xamante ni mi ngi ci boppam, mu war cee travailler, waaye itam war cee jël ay décisions yi nga xamante ni bis bu ko jëlee du ca nërmeelu comme ni mu nërmeelu waatee nii. Pape Djibril Fall, fa la ko nit ñi njëkk a weddee moom nekkee woon député. Pape Djibril di day déposé élection présidentielle, ñëpp naan Pape Djibril ci kan lay rangé wu, ñëpp naan Macky Sall lay rangé wu, Macky Sall lay rangé wu, Macky Sall lay rangé wu. Pape Djibril Fall tontuwul Sénégalais yi. Ñëpp naan ci Macky Sall la bokk, tontuwul Sénégalais yi. Dem ba dernier moment mu ne moom day jël liste boppam, tout en sachant que ne deuxième tour bii mooy deuxième tour présidentiel yi. Wane na ni yow ci Macky Sall nga bokkoon. Kon mañ naan la Macky Sall, ci Macky Sall nga bokkoon. Kon donc lii certifié na ko. Donc daal Pape Djibril, jàpp naa ni moom dafa yàqal boppam ci langum politique, te waroon na denc boppam, conserver boppam, parce que amoon na avenir bu rëy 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 ci langum politique. Ma nee na Pape Djibril Fall futur Sonko laa ko doon xoolee. Futur Sonko.
Ndeye Xam nga tey jii mooy yaakaar naa ne répétition lay doon, ndax Pape Djibril Fall à travers ses chroniques ci li nga xam ne moo nekk ci yenn ci télé yi, ñu bëri, jeunes yu bëri ci loolu lañ ko nawee woon.
Moo ko yàq de.
Du ma tàyyi di ko wax, personnellement man battre naa ko campagne ci élection locale, je pense 2021 la woon, parce que lan la discours bi mu amoon di ko jox nit ñi. Te Ndeye Astou, man mi nga gis ni du ma gaaw a topp nit parce que dama laa fan, parce que dama laa lii, à travers discours bi nga xam ne moom ngay tenir, à travers li nga xam ne moom ngay wax ba convaincre ma, man ci loolu laay toppee nit, ci loolu laay nawee nit. Mais qu'est-ce qui a changé entre temps? Mooy li ngay wax, newul woon fii laa nekk, newul woon fee laa nekk, comme ñu bëri ci moom.
Te dëggalul woon boppam aussi.
Waaw, comme ñu bëri ci ñoom, parce que yenn exemple yi day sori, mais boo jëlee Barthélémy Dias mi nga xam ne tey jii moo nekkoon ak Ousmane Sonko, ñu naan day dugg ak du dugg ak day génn ak du génn, mu jékki-jékki rocceeku dem taxawee nële. Kon donc peut-être ñooñu sax, ñooñu seen problème dina neex a lijjanti. Mais Pape Djibril Fall tey jii, est-ce que moom yàqal man, xam nga lan mooy coole nde as ñoom ñëpp dañoo nekk ci benn sàkku pomme de terre boo xam ne Macky Sall mooy bu nëb ba mu affecté waale ñeneen ñi ci des ñëpp.
Ñu nëb.
Pape Djibril Fall da koo suul. Thierno Bocoum moom spectateur la woon ci campagne électorale bi. Kooku tey anam ñu ngi koy laaj ci biir comme Thierno Bocoum mu ngi fenn lu dul fi mu nekkoon, fa mu nekkoon dong lay delluwaat.
Ablaye Wade. Thierno Bocoum Ablaye ànd nag Ablaye Wade, Thierno Bocoum ànd nag Macky Sall. Thierno Bocoum Ànd nag boppam.
Khalifa Sall dégg nga ko? Khalifa Sall damay laaj ndax dégg nga ko ci élection yi, ŋaangu ci, ngebu ci, sexu ci, yàbbiwu ci. Mais ñooñee ñëpp tey jii ñu ne ñoom ñoo doon xëccoo la nga xam ne moo nekk benn chaise biir Assemblée nationale. Ñoom ñëpp Macky Sall da leen a lor tey ji. Gis nga deesu bëgg xam li nga bëgg ba pare nangu ne lii nga bëgg te nga xam ne lii moo lay may li nga bëgg, boo roccee ko fa nga nekk daal doxal sa bopp, loolu du ñàkk fayda. Parce que xam nga lan nga sa bopp ngay sóoraale, comme que ñoom ay nitu intérêt lañ woon ci seen biir. Lii ñu am nii tey ji yëpp, seen defet gu métti gi yëpp, ñàkk déggoo ci seen biir, Ndeye Astou, ñàkk waxante dëgg ci seen biir. Ndax ba mbugaan ne day dem Bakel, ñu ne ko ba lu dugg ci biir protocole bi, mu ne damay dugg. Xamoon nañ ne li muy def nii du yoon, te newuñu ko lii ngay def nii du yoon, dañ ko seetaan ba prison daal di ko ci fekk. Fan lañ mujjee? Dañ koo jaay doole, liñ ko def du yoon, dugg na fi, génn na fi, parce que seen position Képp la ñuy wër.
Bougane moom xamee ne moo nekk 11e position la, lan lay xeex?
Mais Bougane Gueye Dany moom, élection législative da ko arrangé, ndax mësta dem élection, loolu buñ ko fàtte.
Waaye nekk 11e position.
Mais terewul investir nañ ko ci liste. Bougane mësta dem.
Waaye yow, investir ci liste, nekk fa dara, représenté fa dara moo ko gën.
Xaaral rek wax la moom lan moo tax ma ne la dañ ko arrangé. Moom mësta dem élection.
Mais mënoon na demal boppam.
Daa demagul.
Tey su demaloon boppam tey ak lu mu ñu mun ci doon.
Demagul. Ba tey damay considérer moom demagul élection.
Dama ne ñàkk wóolu gi.
Demagul élection parce que coalition la demee.
Coalition la demee.
Waaw, mais en quelque sorte dem na loolu.
Non, loolu dem dem mooy dëggal sa bopp.
Investiture Investiture Bougane Gueye Dany mooy investiture Amadou Ba bi sax moo ko tane, parce que tête de liste la ci.
Demal sa bopp. Amadou Ba, mention spéciale à lui. Xam nga ndax lan? Ba mu génnee APR, dafa dem ko daal di teg mouvement boppam, demal ci boppam. Te pourtant ba mu créé mouvement bi ak léegi yàggul.
Ak lan moo ko génne APR sax?
Te pourtant Dama ne Macky Sall da ko dafa xam ne Macky Sall faale ko, Macky Sall farloo, maanaam Macky Sall jox ko benn gëdd. Amadou Ba dem créé yëfi boppam. Te ba mu créé yëfi boppam, ban benn voix la ko Macky Sall ëppalee? Parce que Macky Sall dafa def coalition moom ak Karim Wade. Ñaata député lañ am? 16. Amadou Ba ñaata député la am? 7 député. Donc Macky Sall raweewu ko dara, te pourtant ba mu tegee mouvement am yàggul.
Yàggul.
Ak lu mu mënti doon, félicité nañu Amadou Ba parce que tamit Waaw, mi ngi noonu.
Maguette Sène ngi am na ñaari député.
Donc Liste boppam la demee.
Te liste boppam la demee.
Bougane bu demee woon liste boppam dina am dara, mais bu nekkee ñaari député. Pape Djibril Fall mii bu demee woon liste boppam dina am dara, ndaxte ba mu demee woon les serviteurs, moom ba mu demee woon boppam amoon na député.
Amoon na dara, bien sûr.
Amoon na le plus fort reste.
Xam nga dama la waxoon ne coalition bii dinañ ñàkk lu bari parce que dañoo ànd ak ñen ñoo xamante ne waruñoo ànd ak ñoom.
Oui.
Te nit ñi dinañ leen sanctionné ci loolu. Gis nga, nit am na ñoo xam Sénégal dafa bari.
Mën nga leen a neex, waaye boo àndee ak ñu leen neexul dañ la cay boole.
ay gor lañ quoi. Te ñoo xamante ne tey jii liñ gëm-gëm nañ ko ba pare. Boo fexee ba indi loo xamante ne tey jii liñ la bëgg bëgg ma bëgg a jaar foo xamante ne leer na leen ne lii du àndum ngor, fa lañ lay bàyyi. Coalition bii nga xamante ne moo nekkoon Sama Sa Kàddu, kenn rek moo ci amoon sens, te yëf yi sensam la, muy Anta Babacar.
Te maa xam nga ne da leen war ginnaaw, parce que xam nga coalition lañ demee.
Ci bu amee fulla.
Tax coalition boo ci demee, bu la neexee nga génn ci coalition bi, da ngay resté ci sa poste député. Loolu moo daloon Ousmane Sonko, takk wàllu Sénégal ba mu nu mu te Yewwi Askan bi.
Yewwi Askan Wi am.
Loolu moo daloon Ousmane Sonko, parce que ba mu falee ñu bëri député, ñooñu bañ pare, kenn ku ci nekk dakaa war dem yoonam. Loolu tax mu ni bii yoon liste Pastef laay demee. Donc kon ku ci demee da ngay ñàkk sa poste.
Amul sax.
Da ngay ñàkk sa poste. Léegi ñoom ñi nga xamante ni coalition lañ demee, Anta Babacar Ngom bu ko neexee mu wan leen ginnaaw suba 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 suba, te day téye poste député am. Léegi nag man dama gis ni loolu lépp Anta Babacar Ngom moo ci gën a bénéficier wu, parce que benn moom xamoon na lu mu metti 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 dana doon député, parce que dañuy respecter parité bi. Beneen bi ci des mooy Anta mën na jël yoonu boppam, am na avenir politique, d'autant plus que jigéen la, te gisaguñu fi ñi fi nekkoon ñëpp ci ñi nga xamante ne dañ daan postuler wu nekk jigéen, daanaka nekkatuñ fi. Ay ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, ay suñu maam yi wala suñu yaay yi.
Ay ñoom Aïda Mbodj.
Waaw, ñoom ñi nga xamante ne postulé woon nañu.
Ay ñoom Aminata Tall, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon.
Postulé woon nañu pour nekk. Am na borom sañ sa ba rek, nu mu tuddati woon, dañ naan bis bu ñu ko joxee mu nekk président tuuti dina yomb. Suñu yaay jooju, fàtte naa turam.
Juma Jeng Jaxate.
Juma Jeng Jaxate. Ñoom ñëpp donc ay jigéen lañu woon nekkoon fii. Léegi nag fi ñu toll nii, Anta Babacar moo leen gën a féete ndaw, te li mu war a mën a am ci langum politique bëri na, parce que jigéen la, jigéen la, am na chance ba pare, elle est intelligente, quoi qu'on puisse dire, ba pare elle est diplômée, ba pare wax dëgg neex Yàlla.
Am na charisme.
Am na charisme. Donc moom bu génnoon Sàmm Sa Kàddu gi, daal di créer yëfi boppam, arc bi mu nekk gën ko jëmmal, gën ko liggéey daal, gën a dem liggéey basam, amaana mën na am lu bëree bëri bëri ci langum politique. Seen liste boobu yëpp, Anta Babacar Ngom laa gis ni moo ci gën a bénéficier wu, te moo ci gën a am chance aussi génn dévoilé wu, génne boppam, wane boppam ci beneen fànn ak beneen fànn ak beneen fànn, parce que élection yaa ngi ñëwaat, mun na nekk, mun na déposer nekk maire ci goxam nga xamante ne fa la nekk. Donc daal le plus ñi nga xamante ne ñoo ci gën a perdre bu weesoo PUR, Bougane Gueye Dany la, parce que tey jii nii amul dara.
Taxawu Sénégal.
Ak Taxawu Sénégal, voilà. Ñoom daal laa xam ne daal fi ñu toll nii ñoo ci gën a ñàkk pouvoir ci coalition boobu. Beneen bi ci des mooy lu may waxaat.
Peut-être wax nañ ci site bi nga xamante ne ñoom daanu nañ ko parce que am 13 députés.
Test bi ni lañ koy
ñoom takku, parce que booy xool PUR, je pense que amoon nañ 10 xaw ma 11 députés, xaw ma, je ne sais pas. Nga xoolaat ko, ñu mel ni Taxawu Sénégal, 13 députés lañ amoon, cette fois-ci ñu am benn député. Loolu dafay mel ni loo xamante ne tamit ki leen ko doon jox rek moo nanguwaat ay député, parce que da ngay xool ca 2022 yi nga amoon ci ay député, ay 10, ay 13, tey jii nga am benn, ki am benn, ñi amuñu tus. Loolu dafay loolu moom humiliation.
Def nañ sax benn tableau boo xamante ni nee nañ Takku avec pro, maanaam avec Ousmane Sonko 2022 13 députés lañ amoon, Takku sans pro 2024 ñu am benn député.
takku mooy Barthélémy Dias. Ñu def PUR avec Pro 2022, ñu am 11 députés. PUR sans Pro 2024, ñu am benn député. Ñu def PDS avec Pro 2022, ñu def 25 députés la ñu am. PDS sans Pro, 2 députés la ñu am. Donc ñu def PASTEF ak Yewwi 2022, ñu am 23 députés. PASTEF avec Ousmane Sonko 2024, ñu am 132 députés. Donc daal Ousmane Sonko dañu daal di nemmeeku ni wax dëgg neex Yàlla, fu mu boole boppam rek foofee dafay daal di nekk ay députés yu baree baree bare yoo xamante ni dañ koy daal di continuer ci loolu.
Oui. La dame bi nga xam ne moo rejoindre Pastef il y a pas de cela longtemps, damay fàtte.
Adji Mergane wala du moom?
Non, du Adji Mergane. Te mu nekkoon ci PDS.
Kan la? Ah d'accord, kii la.
Ay waay, tur ba li mbaa jàmm la.
Waaw, yow war ma ko fàtte de.
Ah.
Kan ci?
Suñu yaay ji borom italien yu neex yi.
Ki représente ki yóbbu waan Mame Diarra Fam.
Ah, Mame Diarra Fam.
Tata Mame Diarra. Xam nga tout à l'heure yaa ngi wax PDS avec Pro. Donc ce qui veut dire que ne coalition yi bu mu amee, ñu ci mel ni ñoom Mame Diarra Fam, malgré que ñu desoon PDS, mais coalition la woon. Kon tey jii bu fekkee ne dañoo jàpp ne ñenn ci système bi, xam nga bañ a dem taxul ma ànd ak yow. Parce que dañuy xam ne yow mii ci li nga nekk nii kat mooy sa njëriñ, mooy sama njëriñ, waaye mooy njëriñu askanu Sénégal. Donc y a bon nombre de députés yoo xam ne tey jii ñu ngi woon ci yeneen i parti, mais terewul bu élection ñëwee dañuy ñëw ànd ak li nga xam ne moo nekk Pastef. Kon donc ça veut dire que ne kenn ku ci nekk liggéey rek moo wóor. Te liggéey rek moo war a ñor ñi nga xam ne ñoom tey jii ñoo am chance su dem biir Assemblée nationale. Kon donc le cas de Mame Diarra Fam tey jii, bu fekkee ne dafa ñëw rejoindre li nga xam ne moo nekk Pastef, nekk fa woon avant, mais daan na ànd ak ñoom ci li nga xam ne moo nekk dans le cadre des élections. Donc loolu atu la. Kon donc képp koo xam ne tey jii newuñu forcément Pastef mooy li fi gën, mais Pastef moo daal di andi projet bi nga xam ne ci la intérêt Sénégal yépp daal di nekk. Kon bu fekkee ne kenn ku ci nekk da ngay rejoindre Pastef, da nga koy rejoindre parce que liggéey bu mu daal di taxawal ci loolee nga war a ànd, ndax mooy sa intérêt, mooy intérêt, waaye mooy intérêt sénégalais yépp. Léegi nag PDS avec pro, PDS sans pro, wala sans pro, wala avec pro.
Ah, am na différence.
Quoi qu'il soit, avec pro daal, aboutissement ba fu muy mujjee mooy di nga am député yu bëri.
Daa mel ni
Léegi ñi nga xam ne sans pro nag, zéro député ak un député.
Ànd ak Daa mel ni ànd ak pro gën a wóor de.
Du maa ko wax de. Résultat yee ko wone.
Ayca, ca Touba aussi ak Cheikh Bara Dolly, li nga xamante ne rek mooy pouvoir bi nga xamante ne am na ko foofu actuellement ca Touba Mbacké tamit, c'est à féliciter moom Cheikh Bara Dolly, ndax gis nañu Ah.
Dolly. Ban pouvoir la am moom?
Cheikh Bara Dolly man.
Cheikh Bara Ndiaye.
Cheikh Thioro.
Cheikh Thioro, non, Cheikh Bara ci boppam.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara Dolly.
Cheikh Bara menn. Du Bara Dolly de.
Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye wala Bu nekkoon Assemblée nationale.
Cheikh Bara mee. Bara mee waa.
Cheikh Bara Dolly.
Borom pasti bi.
Waaw, moom ci boppam la nga xamante ni am na ko ci Touba Mbacké. Waa Touba aussi keroog toog nañ fi, ma ne leen génn nañu voté massivement. Donc pourcentage bi ñu am ca Touba aussi nekk na vote de sanction foofu ci Touba, parce que ñoom tout le temps dañ daan gis ni jamonoy Abdoulaye Wade, jamonoy ki nga xamante ne mooy Macky Sall, ñoom dañ daan gis ni daal état bi lañ daan faral. Mais tey dañoo dem faral état ba pare xam la nga xamante ne tey jii nii mooy ci tolluwaayu réew mi, parce que da ngeen koy gis souvent ci suñu ay woote, da ngeen gis waa Touba dañuy intéressé wu ci li nga xamante ne tey mooy tolluwaayu réew mi, intéressé wu aussi ci li nga xamante ne.